Bi rek moofi. Dama na. Aca o fogole na mbuuɗa Lamyn TV, i simna nuun, i siyaare a nuun a paax a paax, leya nuun ne ino way meeke saate fe na leyele Ngossi. Ino moof fo oxe andoona yee ten refu président no njom ne. Koor o maak, i simnang.
Iyo, maxey jaɓa nuun a paax, maxey jaɓang a paax, yaare jam, yaare jam, maxey dalnang. Xeɗa Roog, yasam Roog a ci'a nuun jam, a ci'a nuun o wod fo dalel. Xeɗa saate fe, yasam jam a fe meen a yong meen. Woxey garna jangid njom ne itam, yasam o jeg jam, gar jam, xaad fa jam.
Nam gon le ye?
Mi maxey ne'e Cheikh Omar Diouf, ne moƴna ne'e Naar Diouf Ngossi.
Waaw, ndiiki o ref président no njom ne Ngossi. Njom ne organisation fe, nam nu mbaacun bo faaga commencer andiim fede faak bo xaye fag ka yaaga bo fa ndiik nama saxtu?
Iyo, njom ne koor oxe fede faak bo ndiik in way teen préparer an. Ka jelna fede faak sax, parce que a damange rek no semaine nene fop ka i ndefa teen no préparation. Roog a fi koy i préparer a teen yaaga bo ndiik bata fag fede faak, a fag faak, a faga xaye. I sant a teen a Roog a paax, sant a Roog, sant a waajur ke in andoona yee den ndefu meen a ndima in, i mbexeya bo keke waago jeg no saate fe. Mi koy maxey leya no ñuxur président, yaam président ten cooxaam o ñuxurum, yaam refe meen ka ñaaƴik. Um leya no ñuxurum, xeɗanan te ret fa jam, a gat fa jam. I préparer an normalement ne préparation njom a wata, parce que njom meeke njom cosaan i andu. Mene saate fe Ngossi njom cosaan o. Mi ne'e Naar Diouf Ngossi, fi'aam carrière njom, fi'aam njom na mu refna saate fe, oxu refna saate ole meeke anda xe refna Naar Diouf Ngossi.
Wo refu Naar Diouf Ngossi. Ndiiki est-ce que waaga gariid no histoire njom ne? Njom ne, est-ce que eetan wa xiid ole te eetna fag fo nam paap ke nuun wala nuun we ndefna meen, nam nu mbi'u bo créer njom ne bata faka?
Njom ne koy ino weeke sax in eetun meen. Yaam i eet a eeto mbi'a mbuud cosaan. Ye i mbi'a mbuud cosaan, mbi'a mbuud cosaan bo i ande mbuud nene ten refu mbuud no peconge rew we, ten i organiser oogu mene saate fe Ngossi. I ndetna bo kaaga i nqaƴinoyo so i commencer koy organiser njom ne, mbexey mbakoyo njom. Ya i commencer una fo ndiik koy andaam ee waagiim o leyong o xiid oleeke yo exactement, ndaa a fi'iida tiig xarɓaxay. Yaaga bo fa ndiik itam wax deg yala o xiid ole i mbi'una ka i fi'a leye o xiid ole ren ten moƴu o jeg doole o xiid ole faafna. I sant a teen a Roog a paax, yaam mene saate cosaan o, Ngossi saate cosaan o, i soɓayo meen pir da maafreloyo so i maafir keloyo. Yaag koy in way sant a Roog, sant a Roog o tuleer fo o tuleer Mouhamad. Wax deg yala saate fe organisation njom moom a andanoyo, a mbaagaan, Roog a ci'ana den.
Ndiiki kum o doxnika pour i paang rek, kum o doxnika we andoona yee den ngenu kam Ngossi a mbuudiid fo we andoona yee ga mbufit caax jila saax a mbuudaniida nuun?
Gidma Roog, leya den rek me fada moof a ndaloyo. Njom moom oxu nu refna fuuda njom, oxe na fuuda njom fo oxe na maafrel mbodu sportivement ko waro gar fuudiidin na jam, xaad fa jam, faño ɓisiid teen histoire fa leŋ. Pir ke itam maafreloyo na jam, a nqaad fa jam. Um leya den me fada ngorgorlooxo rek, a nqemban a organiser oox, a ande keke njom cosaan o to njom fa ngas a ref, ndaa fa ngas fa andoona yee ka a jeg valeur o. Ngas a jeganga valeur koy ko o teye an, to fa ngas fa jegna valeur o. Me i ndefna ndiiki ngas fa jegna valeur o. Yaag koy um doxna den rek me fada teeyoyo, a mbuudoyo na jam. I nqeɗana den daal to oxu garna mene o gar meen na jam, xaad fa jam, ten i nqeɗana den ndax Roog.
Ok, jerejef koor maak.
I maxey sant a Roog a paax, maxey sant a Roog, gidma Roog a paax, leya nuun me mi koy gidmaam nuun a paax, parce que normalement njom ne Ngossi i njeganga o kiin te xotiidin meeke a ɓisan na tajo ke yeg fa télé xe deg i content na teen a paax. I ngidma nuun, i yaakaar nuun to nqeɗana nuun koy toujours rek yasam nu yokoox bo yegin, surtout wo fene koy gariid na xaye jangin njom ne Ngossi. A felanga Roog bo i mbada mbaan xano yoku bo yege yoku fa inoora Ngossi, inchallahu rabi. I nqeɗanang o ten to xana jeg inchallahu rabi.
Ok, jerejef.
Jerejef, jerejef.
Ndeysaan, nuyu nañ leen, bëgg nañ leen, di leen wax ne ñu ngi fii ci Ngossi. Ndeysaan, tey di samedi le 26 février 2022. Combat bi si poids léger yi la, demi-finale diggante Diassy Peulh, Diassy Peulh à gauche, Cheikh Tidiane bu Fara Bougoum à droite. Cheikh Tidiane mooy borom ngemb lu rouge li, Diassy mooy borom ngemb lu vert bi. Cheikh Tidiane, Diassy Peulh am na ngemb.
Lolo bo saɗeer na mbudit yaam o kor no Ndeye Diouf ba ciyel njom. Diassy mu ngi koy jéem a ronu. Cheikh Tidiane dafa diis. Takk na ko. Diassy Peulh. Cheikh Tidiane war na ko ndomb. Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane war na ko ndomb. Modou Senghor Fara Bugum. Seen mbër bi am na penalty. Ndeysaan Cheikh Tidiane doomu ndeyu Ngor Ñaax. Mbaajo Diassy génn na ca. Cheikh Tidiane raté na penalty ba. Fap to kimi ñaana njambur o koor anda ba ka saɗano lay. Cey Ya Faya Mbodj. Mooy woy lu neex loolu. Momo Ngom di ko tëgg. Diassy ndengeñ na ko. Arbitre atte na. Diassy Peulh, Cheikh Tidiane. Diassy Peulh, Cheikh Tidiane. Diassy mu ngi tenté ay action, waaye Cheikh Tidiane daa diis. Diassy yenu na ko. Diassy daan na Cheikh Tidiane. Diassy Peulh en finale. Aca deuxième demi-finale baa ngi noonu, diggante Jemaan bu dëkk Ngalañ ak Adama bu dëkk Lambok. Jemaan moo ñu woon gannaaw, Adama lañ jàkkaar lool. Jemaan daan na ko. Jemaan bu Ngalañ daan na Ad bu Lambok. Aca finalu raw gadu baa ngi noonu si digg géew gi, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Diggante CFA ak Seeku. CFA mooy ponkal mi nekk à droite, Seeku à gauche. CFA ngi koy kaabar, Seeku ngi fuddu. Fii ci Ngossi samedi 26 février 2022. Ñu ngi noonu. Ndeysaan, dëggal yaa Faye Mbodj la muy woy. Waaw. CFA ak Sékou. Ku ne am nga ngemb. Refe nene naak CFA koy songole muy bañ. Refe nene naak yo jota kam foof le ndune pira fadida loge. Cey yaa Faye Mbodj moom day woy démb woy tey. CFA ngi songole, daan na ko, daan na ko, doole doxul jàmm. Waaw, Njaabu Bandi, waay CFA Njaabu Bandi, jëlal loolu. CFA ngi nii moo jël raw gàddu wi. Aca finalu poids léger baa ngi noonu wala finalu tànk diggante Diassy Peulh bu Melax wala Diassy Peulh bu Morola ak Jamane Bakhoum bu Ngalagne. Jamane à droite, Diassy à gauche. Ndeysaan, woy boobu def ñuy fàttali suñu yaay Khady Ngom ñel na maat den yaay moom ba ñaan ni ndong ba tooña naam. Nee na woy boobu moo nekkoon woyam ngel na maat moom Khady Ngom bu Gandiaye. Ñu koy jaale waa Gandiaye, di ko jaale ak lu lamb ndeysaan, di ñaan Yàlla suuf oyof si kawam ndeysaan. Ñoom yaa Khady Diouf, ñoom yaa Pulo, ñoom yaa Kangu Sarr Mbassis ak ñi fa fekk yëpp ndeysaan, yal na leen Yàlla yërëm.
Te xaare leen ajana. Ndeysaan, njom 100% yiif a retana Khady Ngom. Oho, a kima lene leye ten ref a kimum. I ngeɗa Roog a yirmin a ɓisin arjana. Ey waay, Ya Khady Ngom Gandiaye, njale ano fog Gandiaye, njale ano fog axlu lamb, njale ana Sénégal fop. Ngeɗanan Roog a yirmin a ɓisin arjana. Jamane Bakhoum, Diassy Peulh, final a caf awe tokum. Jamane Bakhoum o Ngalagne, Diassy Peulh awe tokum. Jamane Bakhoum jël na ko, mais si kaw la ko jël. Diassy bañ. Diassy Peulh, Jamane Bakhoum, final a caf awe tokum. CFA a janga raw gadu ka. CFA ten ɓisu raw gadu ke CFA. Diassy sol na ko naax. Ay waay, Faye Mbodj waay, mais nana kima ka gijuma nan Kor Jatu Ndong coco bi buga ke joko njal jegaan wayar ken waage layel. Diassy Peulh, Jamane Bakhoum. Waaw waaw, ba nu ndiid faap Doudou leen njom ne fad ke tribunal. Diassy Peulh, Jamane Bakhoum. Jamane Bakhoum, Diassy Peulh. Bëre kaw la ñuy bëre to seereer a leye njom na cafa fagta. Mi-temps. Arbitre sifflé na, loolu temps additionnel lañ ko mun a woowee de. Diassy Peulh, Jamane Bakhoum. Bëre nañ 5 minutes mu jeex, ñu bëre waat 5 minutes mu jeexaat. Temps additionnel lañ toll nii.
Diassy jël na ko, Jamane bañ. Diassy jël na tànk ba. Arbitre baa ngi la juge. Diassy Peulh jël na poids léger ba. Diassy Peulh gagné na Jamane Bakhoum par point. Ayca, premier combat baa ngi noonu si poids lourd yi fii ci Ngossi, diggante Monument bu campement Ngexoox ak Birame Mbissine Sène mbam ne Bibane. Monument moo ñu woon gannaaw. Monument, Birame Mbissine.
Amadou Koli Sidiye, i ndaawa o leetarof. Aliou Faye Ngap, i ndaawa o leetarum. Ibou Koli Mbodj Diya, o leetarof a gara. Diomaye Yat Sob, o leetarof a gara. Amasiga Faye Sob, i ndaawa o leetarum. Bouye Ndour Belawbe, i ndaawaan.
Birame Mbissine, Monument. Birame Mbissine daan na ko. Ngor Ndangaan ak DJ. DJ ndeysaan dafa raaroon, defaat na teew. Ngor Ndangaan wala Ngor Mbin Diab bu campement Ndangaan. Di bëgge waa Ndangaan ndeysaan, grand Modou Semou l'arbitre, maa lay siyaar. Sama grand Mamadou Diouf wala Gan, maa ngi koy bëggee. DJ ndeysaan doomu Kobongoy, Kobongoy 1, Kobongoy 2, Kobongoy séeréer, nuyu naa leen. Ngor Ndangaan, DJ.
Moo ñu woon gannaaw. Ndeysaan, waa Ndangaan nuyu nañ leen, waa Fimela, waa Yaayem, Pape Malick Sène Yaayem, maa ngi lay ziar. Waa Yidar Bakhoum Yaayem, maa ngi lay bégee. Ngor Ndangaan DJ fii ci Ngossi. Arbitre! Ngor Ndangaan daan na DJ. Ngor Ndangaan daan na DJ. Aca, Onadis, Ibou Ndiol bu Mbour. Onadis à gauche, Ibou Ndiol Ndiol mi à droite, wala moom lañ jàkkaar lool. Diggante Saly ak Mbour la, ñaari mbëri Petite Côte.
Bo paam Roog, parce que yeg-yeg fe njegna na in vraiment i nga'aanoyo. Njoko njal a paax bo paam Roog.
Onadis, Ibou Ndiol.
Bismillah. O fogole Ngossi, in cuucuk in way ngirwa nuun na kon nuun fo a simangol nuun. Meeke um leya fa nuun koy, nuun Ngossi nu andaxamoyo, ndaa bo nu conseiller am maaga no ñuxur Cuk um leya rek koy. Cuucuk de maak wa ka lula in ku manquer na in a ref ka ndaa refee na den. Den we ka de maak we Ngossi a njega yo jokonjal.
Ibou Ndiol, Onadis.
den to a ñaanana Den fo ɓasil ne fo o xuuɗ fo o xuuɗane, yaam ka njoonoyo a saate comme neke Ibou laytuna ta ngara saate feeke Cuk. Kon yaag wa Cuk owey ngidma Ngossi, owey sant a den to a ñaanana den no ɓasil ne fop, Roog a fi teen jam.
Amiin.
Nu mbasana xaq koy, faley kam mbolo ka felee to tiye ke ka i mbaage leyo ten bo jeg teen na and naye i mba ndoyɗuwoyo. Mboɓ nen saate fa Cuk owey sant a mboɓ nen saate fe Ngossi, ye maak we Cuk a sant na maak we Ngossi ba pare. Mboɓ ngoor na Cuk it owey sant ayo mboɓ ngoor ne Ngossi, a sant a den, a ñaanana den da miñoyo meen to ku da mbugna no paax ka Roog a ci'na den. Njoko njal.
Onadis, Ibou Ndiol.
Saate Cuk to i yoon fa ten, xan i cooxa den no kaddu le te waxtaan fa nuun, a ñaana nuun. Njoko njal a paax, nu mbasanaam xaq koy.
Alo, alo, nuun fop Ngossi, in way simna nuun na kon nuun fo simangol nuun. In Cuk koy me ta refna daal i mbaagatee ndaawa nuun ne Gueye laytuna a saaxa mayu nu njoonu so ngar cooxiidin Cuk. Yaag koy Cuk fa Ngossi mene ta refna.
Onadis, Ibou Ndiol ba tey jàppante guñ.
Mboguyo a waay i kene koy ka miñ yaam wax deg in de ña ndeer korole fa andoona yee kene ka xup i. Ino fogole tout Ngossi bata xet, wax deg i sant a nuun, ngidma nuun a paax i. Ndiiki O koor oxene Bala Sène fa Naar, wax deg wene mat i miña anda den Ngossi, da ngara Cuk a soɓa Mbagnick Sène fa ten rimu o Aliou Sène feeke ten na gimel fa Jegaan Ndong yoona fa den i ndeta no com ke ngara na jam ak salaam to dara mosee xew teen.
Onadis, Ibou Ndiol.
Yaag koy a fi'angaan bo ne ta ino drapeau lene, wax deg i mbaagee ndabda nuun wa Ngossi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, in way ngidma nuun.
Onadis, Ibou Ndiol. Bëreegu leen.
Jërë ngeen jëf waay, i content a content bo i mbaagee lay sax, ka i content teen bo i mbaagee lay. Wax deg ka i content bo i mbaagee lay i. Yaasam Roog a damta in, yaasam Roog a damta in. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, i content a teen a paax.
Onadis, Ibou Ndiol ngel ne Beeru.
Fog Ngossi, Ginnaaw ya i sant ana Roog bo pare, Oxe taxna i maad.
Ona jël na tànk ba.
Ndef bo ndiik.
Ona lonk bitarni Ona, lii lan la nii? Ona, Ona, Ibou Ndiol, woo, Ibou Ndiol daan na Ona.
Bon kam sant ka rek so ñaani.
Cheikh Ndiaye Dande Maayo, Lamine Petit Sélé. Arbitre sifflé na bu yàgg. Cheikh Ndiaye Dande Maayo, Lamine Petit Sélé. Cheikh Ndiaye daan na ko. Ba tey Baboy Niodior, Pape Ngane Sosokh. Quart de finale la. Sosokh, la ilaha illallah, Baboy bañ na. Sosokh, Baboy. Ndeysaan Faye le jeune Saliou, sa mbër baa ngi bëre. Papo Ngane, Sosokh. Baboy, Papo Ngane. Baboy am na ngemb.
Papo Ngane sol ko naax. Babou jàpp na ngemb ndengeñ ki nga xamante ne moom mooy Papo Ngane. Babou daan na Sosokh. Ngor Mbine Diab, Birame Mbissine Sène, quart de finale. Ngor Mbine Diab, Birame Mbissine Sène, njom 100% we tokum. Combat choc, Ngor Mbine Diab, Birame Mbissine Sène. Ngor Mbine Diab, Birame Mbissine Sène awe tokum. Birame Mbissine jël na tànk Ngor. Birame Mbissine Sène daan na Ngor Ndangaan. Aca, arbitre sifflé na première demi-finale fii ci Ngossi. Cheikh Ndiaye Dande Maayo ak Babou bu Niodior. Cheikh Ndiaye moo ñu woon wala moom lañ jàkkaarlool, Babou bu Niodior moom moo ñu woon gannaaw tout droit fii ci Ngossi. Foya Mbodj ak Momo jël nañ animation ba wàcce ko ci suuf. Loolu la Mbaye Si Ndiaye di wax Waly na nooy, Mbaye Dieye Faye di ko wax Youssou Ndour ci suuf. Cheikh Ndiaye jël na ko, Babou bañ na plaqué. Cheikh Ndiaye Dande Maayo, ndeysaan Mamadou Sène borom Ngossi, maa ngi lay siyaare, di bëgg sa frère Basirou Sène, waaye pa bi ndeysaan Ibou Sène maa ngi koy bëgge, Pa Naar Diouf maa ngi koy bëgge bu baax a baax, waaye sama grand Sengan Mbodj le gendarme borom Diya maa ngi koy bëgge di kontaan si moom. Cey Faya Mbodj. Cheikh Ndiaye jël na tànk Babou. Cheikh Ndiaye, Dande Maayo, Babou, ehe, doole génn na ko. Babou mi dafa bëri doole. Cheikh Ndiaye Dande Maayo tel na ko. Cheikh Ndiaye Dande Maayo, Babou Niodior. Cey bi demi-finale. Arbitre, arbitre. Caxabal la ko naroon door mu bañ. Cheikh Ndiaye jàpp na mu dëgër. Ay waay, arbitre, arbitre. Njola remine rimele. Cheikh Ndiaye daan na ko. Dande Maayo daan na Babou. Aca, deuxième demi-finale baa ngi noonu, diggante Birame Mbissine Sène Mbam ne Bifane ak ki nga xamante ne moom mooy Ibou Ndiol, doomu Njaagaan la mais Mbuur lay nekk. Ay waay, arbitre yi.
O naaga songa te liira yiifo jeganda doole wateen njom Bakaya Diouf njogoy na ehe. Awa papa Mbaya Sall Biram Mbissine Sène Ibou Ndiol. Cheikh Ndiaye Dande Maayo. Biram Mbissine Sène Ibou Ndiol. Ibou Ndiol dalay war ndombu de. Biram Mbissine. Biram Mbissine daan na Ibou Ndiol. Waaw. Aca, Cheikh Ndiaye Dande Maayo lañ koy wax, mbër nuyu nañ la.
Waaw, ñoo lay fay.
Ngay finalu fii ci Ngossi.
Waaw.
Yow ak ki nga xamante ne yaa mooy Biram Mbissine.
Biram Mbissine, waaw.
Looy wax ba loolu final bi ngeen see final, loo yëg?
Wax dëgg, kontaan bu mag laa si yëg. Parce que dama fekk sama diwaan, sama commune. Ren o ren man maa nord di tëj fii. Suñ commune man maa fi teg loxo agum. Waaw, kon soo ma fekkaa sama commune may finalu, kon xam nga loolu fierté bu mag la si man. Fii laa dëkk man, yàgg naa di compétir. Kon nag kon su ma ñëwee ba fii tey, Yàlla may ma ndam ba ma egg si final, damay gën a sant Yàlla rek. Bu dee sama lu may jig mu ma jël ko si, incha Allah rabbi. Waaw.
I nga'a Cheikh yaa ta rokiidu ka yoona njom ne nama saxtu naaga.
Yoona rek, confiance fe mayu.
Cheikh ka ɓisiid leeru ka leyel leeru ret xotik njom ne wala nama demo'oortu naaga?
Non, Cheikh ka yega xooxum, a an ke ta maafrel, a ande a waagan a saɗaan. I.
Mais final fe wo fo Biram Mbissine Sène?
A non, xana fel moom, yaam wax dëgg morom morom o rek. I.
Nu anda a paax?
I anda a paax, waaw.
Nu mosa maafir?
I, a maafa ma jama dak.
Mosano maaf?
A non, mosa fulimo maaf.
Léegi na soɓiidong saaxof, yaam meke saaxof o ne waagan ma leyit.
A xaƴa maafin ta xat xaƴa. Xaye moom kam maaf kan ta xat. I.
Aca, que le meilleur gagne.
Ok, merci.
Jaajëf, xa leyka supporter ke fo
Moom content na den rek. Bilay walay talay, remercier a den rek. Content na nuun it, yaam mu ndefna nuun way took in. Yasam Roog a ɓisa nuun mbamir rek.
Amiin, amiin.
Ci kaw ci kanam.
Aca jaajëf.
Merci beaucoup.
O xaada o simnanaam o grand Mbagnick a. Aca mbir Biram Mbissine Sène, i simnang.
Waaye dala ziar a paax.
Waaw, o final wa meke ngel ne Ngossi, e fadiida final, xum yeg yeg jego?
A fadiiduma final, yeg yeg chaque jour, yaam a refa ka andoona yee me ta anum quoi, me anum fi'a i.
Mais i nga'a Biram xaye ka ɓisiid njom, mais Biram yo'ne fi'o dara, ka teey a régler quoi.
Non, ngel ne laamtun, ngel ne laamtun. Axa.
Kon kaaga tektal o?
Non, refe question tektal sax, mais njomo quoi i.
Mais o fi'ida final fo andoona yee ten refu Cheikh Ndiaye, a leye nu maafra te fo ɗako maafin.
Trois fois.
Xaye o soɓiidin trois fois.
Waaw.
O soɓiidin me andoona yee ten refu diwanum. Soɓiidin saaxum ne ta waagna laytel. Nam ga'to final fe?
Xeɗa ta ref mudes rek, njomo ne fi'toogna faak feda rek, naaga rek um fi'it kan, naaga um damit kan i. Xeɗa ta ref mudes.
Biram, kum o layka supporter ke ten, o fogole Mbibane fo we na mbegan fop?
Supporter ke fop maxey gidma den, sant a den, yaam jegiim ndabid den. To xotna xeeñum a cooxong o ten o jegiro ndabidum i. Bega a fop, bega a fog Mbibane, fog Niakhar daal, département Fatick i. Wene fop maxey ziare a den a paax.
A buga naaga.
Waaw.
O xaadanga simnanaam Moustapha Diouf tout droit.
Ok.
Aca final baa ngi noonu, diggante Cheikh Ndiaye Dande Maayo ak Biram Mbissine Sène. Sama grand Senghane Mbodj, le gendarme borom Diya, maa lay ziar. Mamadou Sène fii ci Ngossi, maa lay bëggee. Ndeysaan, samedi le 26 Février 2022 fii ci Ngossi. Cheikh Ndiaye Dande Maayo à gauche, Birame Mbissine Sène à droite. Arbitre! Birame Mbissine jël na ko. Birame Mbissine mu ngi koy ronu, yenu na ko. Cheikh bañ na. Birame Mbissine say. Birame Mbissine daan na ko. Birame Mbissine daan na ko. Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre Lamyn TV, nuyu nañ leen, jaajëfal nañ leen. Tey nag ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi fii ci Nianing, Nianing si Petite Côte bi, diggante Mbour ak fi nga xamante ne moom mooy Joal Fadiouth. Nianing lañ ñëw tey seet si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pibery. Pibery nag ndeysaan nekk benn lieu ba nga xamante ne ay xale yu xarañ ñoo fi ne di liggéey li dem ci flocage, sérigraphie ak yeneen ak yeneen. Dañuy dugg si biir, jox gaay micro bi, ñu gën a expliquer li nga xamante ne moom mooy seen liggéey. Ay tableau yii nii ñoom ñëpp dañ koy job. Caméraman, ñu dugg si biir Pibery yi, jox gaay ñu yaatal affaire yi ni muy demee. Jaajëf. Fii mooy Pibery yi, gis ngeen ko nii: flocage, sérigraphie, reprographie, vidéographie, affiche, flyers, étiquette, carte de visite, carte de membre, vidéographie, site web, affaire yooyu yëpp dañ koy job. Aïcha gars yi, ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Ngom, liggéeyee fii ci Pibery yi, mu détaillé leen li nga xamante ne lépp moom la ñuy defar fii nii ci place bi. Teel micro bi, expliquer gars yi.
Asalaamaaleykum gars yi, siyaar naa ñëpp, waa Sénégal, waa diaspora surtout, ñiy suivre Lamyn TV, di ko béggee bu baax. Donc fii mooy Pibery. Donc li ngeen di gis nii mooy support yi ñuy liggéeyee yëpp. Ay flocage t-shirt moo nekk nii, ay dimension bu ne am na, taille bu ne, ci xale ba ci mag. Lii aussi ay tableau la yu ñuy tirer PVC, seen photo pour seen photo salon yeeg yooyu. Donc lii da ngeen koy am fii cak-cak, même pas une heure de temps ngeen jot ci. Voilà, léegi aussi bu loolu weesoo, am nañ li nga xam ne mooy Pibery mag. Lii aussi côté hôtel yi la, information day génn chaque mois. Donc magazine mensuel la. Voilà, c'est une première aussi sur la Petite Côte. Waaw, loolu la Pibery defar. Restaurant yi am ngeen aussi lépp li nga xam ne mooy menu yi. Menu yaa ngi nii, dañ koy defar tout ça. Voilà, dañuy defar li yëpp, menu yi, ainsi de suite.
Ay panneaux publicitaires.
Ay panneaux publicitaires, carte visite, ay bannières, ay autocollant, ay porte-clés, ay cases, tout cas dañ koy defar fii nii ci
Yan support ak yan support ngeen di bind? Parce que dégg naa ngeen di bind ci ay oto sax.
Waaw, dañuy bind ci oto, dañuy bind ci seetu même, dañuy bind ci verre aussi ak ci vitre.
Ay kaas.
Ay kaas, ay plateau, ay assiette. Loolu nag aussi mu ngi gën a fës ci Saint-Valentin bi. Ñi nga xam ne dañuy bëggante, dédié Lamyn TV benn kiiwam rek, jox ko fansam, jox ko kaas, ne ko maa ngi la ciy béggee bu baax. Bu ñëwee fii dañ ko koy bindal. Donc voilà, c'était ça. Emballage bi aussi am nañ beneen kii support bu ñuy liggéeyal, mooy jërëjëf. Boo leen ñëwee, bu ñu leen jaayee ba pare, pour avant ñu leen koy livrer, moom moo koy emballé, jox leen ko ci anam yu mucc ayib.
Élèves yi aussi, pour impression, ay photocopie yooyu noonu.
Bien sûr, photocopie dañ koy def, impression numérique, lépp li nga xam ne mooy tirage imprimante aussi dañ koy def, A4, A3, A5 ba A2 aussi dañ koy def, mooy nga xam ne affiche bi gën a ngand A2 bi, loolu yëpp dañ koy def. Voilà, aussi maillot Sénégal yi ngeen gars yi na ngeen ñëw, waa bi am étoile aussi disponible na Pibery. Ah, jaa ngeen jëf. Waa di bëggewaat Lamyn TV bu baax ci visite bi, ci confiance bi aussi, parce que gis nañ liggéey bu muy def bu baax ci Petite Côte bi. Ñoo ngi koy jaajëfal. Mu doon ay Lamyn TV yoo xamante ne fu ne lay dekk.
Adresse bi ak numéro téléphone bi.
Waaw, adresse bi fii mu ngi nekk en face centre de réadduction. Centre de réadduction. Donc numéro téléphone bi mu ngi nekk 77 275 96 75.
Fii ci Nianing.
Fii ci Nianing.
Diggante Joal ak Mbour.
Ak Mbour, waaw.
Diggante Mbour ak Joal.
Diggante Mbour ak Joal.
Fu waay nekk ci Sénégal aussi mun na commander, ngeen livrer ko.
Exactement, fu waaye nekk ci Sénégal, boo commandé rek ñu taxaw ci, incha Allah, lu gaaw.
Jaajëf.
Jaajëf gaay.